Mais dafa am benn ponk actualité bi xew, Pape Mamadou Seck, nu jàpp ko démb fii nii si Touba. D'abord, Pape Mamadou Seck, ndax xamoon nga ko en tant que woy politique bu bokk Pastef comme yow?
Waaw, Pape Mamadou moom sama xarit la. Pape Mamadou Seck moom sama xarit la, dama koy masawu, di ko ñaanal Yàlla, di defal ay soxnaam nag, te xam ne ay soxna yu jàmbaare la am. Pape Mamadou Seck di nit ku am courage, di nit ku nekk jàmbaar, di nit ku gëm Ousmane ba gëm Ousmane jafe, ndax moo njëkk jàpp ci loxo président Ousmane Sonko, yóbbu ko Daaru Muuti. Waaw, ñun ñëpp mosuñoo dem Daaru Muuti ànduñu ak Pape Mamadou Seck. Ba jamono yi ñu koy jàppee rek, jamono yooyu ñu ngi doon déggante. Waaw, waaye nag comme ni nga ko waxee rek, Macky Sall moom nguuram moom dañ koo dénk pour mu dimbale Sénégal yi, mais moom dafay ñëw pour rey Sénégal yi, pour fàggal Sénégal yi. Lii am ci jàpp Pape Mamadou Seck yëpp ay film la. Damaa jàpp ne ñoom ñoo ko jàpp, ñoo ko bàyyi, ñoo dem ba élection yi di bëgg jub saa ñu téyewaat ko, di wan di jaxas Sénégal yi rek, mais lépp ay film la rek.
Pape Mamadou Seck bu mu rëccee, ndax jéem naa jokkoo ak yow?
Non, Pape Mamadou Seck jokkoowuñ jokkoowul ak man, te yaakaar naa it jokkoowul ak kenn ku bokk ci parti bi, ndax jàpp naa ne ñoom ñoo ko téye woon, denc ko fenn, dem jëliwaat ko di suy film ci kanamu Sénégal yi. Ndax Pape Mamadou Seck feebar bi mu yor mënut a rëcc 15 jours te musiba xewul ci moom. Kon jàpp naa li ci xew lépp ay caaxaan la rek. Moo tax man du ma tardel sama tax, joxuma ko benn importance. Li may wax président Macky Sall daal mooy mu bàyyi doomu jàmbur ci, te xam ne lu ko dal moom mooy responsable bi. Waaw, ndax condition yi mu nekk permettre ko mu dugg prison.
Mais rëcc na si tamit.
Non, bu dee daa am ñu mu bëgg a jàpp, moom war naa xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal def na ko su doon mu jàppale. Mais góor goo xamante góor gu mel ne Pape Mamadou Seck, boo ko xamee dëgg-dëgg du siggi xool nit. Kon kooku boo ko dee giñ ay terroriste rek, ay caaxaan yooyu, yaakaar ay force spéciale xaw ma seen mooy taqale yooyu, yaakaar naa ay caaxaan féetewu kaw. Kon li ma bëgg mooy ñu bàyyi doomi jàmbur ji rek.
Ay tuuma yu rëy moom leen teg si koom ak ñeneen ñu mu àndal, loolu yëpp nga jàpp ne lu ñu nas la rek.
Waaw, loolu lépp lu ñu nas la, te seen yéen yëpp mooy bu ñu nee ba ci cëppaandaw ñu ne voilà, gis nga ñii ñooy Pastef. Kon Pastef mënutu la nekk parti comme parti sénégalais yi, ndax loi bi da koy tere, ndax parti terroriste la, daal tas Pastef. Loolu mooy seen yéene. Mais loolu ñoom ak sénégalais yi la, ndax Pastef parti sénégalais yi la, sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Ndax Pastef ñi ngi ci gis ñu sant Koli, gis ñu sant Bousso, gis ñu sant Mbacke, gis ñu sant Ndiaye. Kon loolu parti la boo xamante ni sénégalais yi ñoo ko jël def ko comme seen parti, gis ci ko sant Diallo it.
Mais sa leader sax mos nañ ko dégg mu wax lu ndroog loolu. Mais lan moo tax yéen waa Pastef nu jàpp ay nit rek, ku moom xar bi da ngeen bàyyi buum bi? Comme li nga wax nii sànq, leen si jublu moom mooy dem ba ne Pastef parti terroriste la, nañ ko tas, wala boog njiit ba moom dafa jiite parti terroriste, ñu tas ko. La moo tax ñu ne ku moom buum bi rek ngeen bàyyi, ku moom xar rek ngeen bàyyi buum bi?
Ah, loolu nit moom du ñëw ci sa kër, maanaam jàpp sa waa kër yëpp du ma leen nga naan bu ndax bu paree ci man la jëm si. Ñoom boo gisee ba Ousmane Sonko commencé def politique ba léegi, seen campagne de diabolisation, di nga xam ne lii mooy li gën a oyof ci li ñu yéene président Ousmane Sonko. Ndax ñun Touba gii rek ñoom yàgg nañu fa yebal ay sanre soose, ñuy sol seen mbaxana di wër ci kilifa yi, naan leen Ousmane Sonko mii ñu ne moom ñoo bokk dëkk Casamance, xam nañ ko bu baax, boo leen ko falee di ngeen ko rëcc. Ay kilifa diina la, ay sët Sëñ Touba. Kon ñooñu moom xewuñ dara, mooy buñ am pour mën a jéem a gàkkal image président Ousmane Sonko, ñoom ñu ngi ci. Mais li ma la wax rek, Yàlla moom bu la bëggee dimbale say noonu la lay bu bëggee taal ab taal, ay noonu la koy xambe.
Yéen tam ndax amoo leen si responsable de seen parti? Sa leader yenn saa yi dañuy wax ne am nañu koy wax naan moom nitu fitna la. Aminata Touré sax keroog nee na pour mu toog Ousmane Sonko, foog Ousmane Sonko nangu ay charte yu wóor yoo xam ne ku koy tegal ñu respecté institution yi, wax si mbirum Casamance, MFDC ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp tamit, est-ce que jàppoon ne kon sa leader am na si responsabilité?
Xam nga moom président Sonko moom, man sax keroog wax naa ko ne ko man dama laa xaw a mere bi nga naan dama bëgg a débat ak Aminata Touré, ndax Aminata Touré moom yaakaar naa mooy bokk na ci nit ñi gën a xeebu ci Sénégal. Kon ku mel ne Ousmane Sonko toog ak Mimi Touré rek, loolu dafa ëpp. Mais nag Ousmane Sonko dafa bëgg Sénégal ñu fi politique bu civilisé, maanaam di toog di def ay débat di idée. Mais moom bu tontoo lim tontu, ñun bettuñu, ndax xam nañ ne ñu amul kenn ku ci ñemee débat ak Ousmane Sonko, ndax moom li muy wax lu Sénégal yëpp mën a teg bët la. Kon nag bu taxawee naan bala maa débat ak moom ay critères yi dina ko remplir, yooyu ay caaxaan féetewu kaw. Te jàpp na ne Ousmane bu dee am na ku mu war a débat ci Sénégal, Macky Sall la, mais du ay Mimi Touré.
Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, yan kàddu ngay tàggatoo?
Xanaa di am mbégte rek ak contentement bu yaatoo yaatu ci fekk si ngeen ma fekk fii sama kër, te it di xam ne waajuñ ko woon, mais seen bi moom day seen bu ma respecté. Samay xarit di fa jàll, mooy Imam Dramé ak ñoom Fadilou Kayta ak ñeneen ak ñeneen, ma di ko seetaan lu bëree bëri. Di la sant yow mii tamit Mohamed Diallo ak yaa Moussa sama xarit bu baax a baax, di sant waa Seneweb yëpp, di am mbégte nag, di ñaan Yàlla Sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te wér, ak journée bii mu woote woon muy journée ñaan Yàlla, lépp luñ fi jàng ci alxuraan wa ilaa ñu jàng ko ci ay xasaayid, suñu borom nangu ko, te bu ko nangoo mu sotti ñu ko ci kanamu Cheikh Mahamadou Muntaxa, te lépp mu def koy at suñ lépp lu mu dund rek suñu borom yokkaat ci lu leen toll ba mu dundaat ko, te Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndax sagub yoonu murit yëpp la, sagub lislaam yëpp la.
Di wax waa département Mbacké nañ gën a ñi nga xamante ni déposé woon nañu carte d'identité te jëleeguñ ko, nañ dem jëli ko, te xam ne élection yi am importance la. Di xam leen ne fii bulletin Yewwi amu fi, bulletin Wallu Sénégal moo fi am. Képp ku bëgg a wooteel président Ousmane Sonko, na nga xam ne boo wooteelee bulletin Wallu, wooteel nga Ousmane Sonko. Di wax ñi wër ci département bi di diaboliser naan Ousmane Sonko am na fi bulletin muy Yewwi, ñooñu Macky Sall lañ àndal, Macky Sall moo leen fay pour ñu def ko, ndax amuñ yenn moyen pour mën a jàkkaarloo ak ñun, ndax xam nañ ne waa Touba joxuñ leen bopp. Kon nag di xamal ñëpp ni ko Ousmane Sonko waxee barki démb, kooku bëgg a wooteel bulletin Wallu Sénégal ngay wooteel. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.